Ñëpp dañoo foogoon ni Iman Traoré di benn xale boo xam ni am na présence lool ci réseaux sociaux yi, di ab tiktokeuse bu siiw, ni rek xale bu yaru la, xale bu innocente la. Loolu la opinion bi gis. Waaye nag commissariat bu arrondissement bu Yëmbal Komko daal ne rek def liggéey bu am solo lu jëm nag ci wàllum Sénébar ak lu ñuy tere. Ñoom nag alkaati yooyee ca banlieue dakaroise ba def nañ fa liggéey bu am solo ci benn opération bu am sutura boo xam ne def nañ ko, liggéey ko liggéey bu mucc ayib, ba tax na nag ñu jàpp ci juróomi nit xam ni dañoo njort ni seen loxo dafa dugg ci mbirim jaay li nga xam ni moom mooy Sénébar ak li ñuy tere. Intervention boobee nag, ki ko jiite moom mooy commissaire bii di Ousmane Diop mi nga xam ni moo nekk ca bopp ba. Mbir mi nag mi ngi tàmbalee ci benn information bi nga xam ni dañ ko relayer, mu bàyyee ko ci benn renseignement boo xam ni exploité nañ ko. Ñi ko exploité nag di brigade de recherche bu Comico. Ñoom nag daa di rek def benn enquête boo xam ne daal li nga xam ne moom la ñu njëkkee mooy rek jéem a infiltrer entourage yu ki nga xam ne nag moom la ñu njort ni moom mooy bopp réseau boobee. Ci waajoojee nag nga xam ni moom la ñu bàyyi woon xel lool, di wuyoo ci turu Ismaïla, ñu ko gën ko xam nag ci Is. Moom Is dëkk foofee ca quartier Golf. Benn agent moo infiltré li nga xam ni moom mooy appartement boobee nga xam ni foofu la tiktokeuse bi nga xam ni xam nañ ko lool dëkk, muy Iman Traoré. Te du woon moom dong, ndax mi ngi woon fa ak keneen ki nga xam ne nag nee nañu ab xaritam la, di moom it tiktokeuse boo xam ne xam nañ ko lool, di Dieynaba, ñu gën ko xam ci Jeeba. Benn waay également mi ngi woon ci bërëb ba ci jamono ji nga xam ne mbir mi ma ngi fay xew. Ci constatation yu njëkk yi, gis nañ ni rek loolee nga xam ne moom la ñuy tere te xale yooyu doon ci yëngu ma nga foofee tege, ñu koy gis ci biir appartement bi. Agent bi njëkk a dugg, moom mi nga xam ne moom moo leen war a jàpp, moo leen war a infiltrer, dafa dugg daal di rek commandé ay mbuus, ni leen dama soxla daal ay xeer yoo xam ne daal dama koy jëfandikoo ngir tàggali ko ak sama sago. Noonu la ko waxee. Bi ñu waxtaanee ba juboo, mu daal di koy fay, ñu daal di koy livrer li nga xam ne moom la soxla. Moom agent bi jël affaire boobee daal di koy téye. Ci noonee la xam ne nag fii moom buntu la. Loolee nag nga xam ne xew na ca bërëb ba, mbokk yi, ci contexte bi nga xam ni ki nga xam ni moom lañ ni duut baaraam ni moom ab jaaykat la di Is, moom ànd nag benn waajoo xam ni ab livreur la, moom daal mi ngi wuyoo ci turu Pape Moussa. Moom tamit jàpp nañ ko mu yor li nga xam ni moom la ñuy tere. Ci noonee tamit jàpp nañu ñetti suspect yoo xam ne daal gis nañ ni seen loxo dafa dugg ci mbir moomee. Juróom ñooñee nag daal nañ leen placé en garde à vue laataa ñu koy yëgal ki nga xam ni moom mooy procureur bi di wuyoo ci turu Saliou Dicko, muy rek chef parquet bu Pikine Guédiawaye. Enquêteurs yi fi ne nii li ñuy seet moom mooy réseau boobee naka la dayoo bi toll ak li nga xam ni moom mooy ramification éventuelle yi nga xam ni am na, ak aussi fan la ñoll boobu jóge. Muy rek enquête boo xam ne enquête bu xóot la, alkaati yi ne ci. Ku ci nekk nag di laaj mbir mi naka la demee foofee ca commissariat arrondissement bu Yëmbal Komko. Foo natt tension bi weesu na ko ci ay fan. Ñoom gaa yooyee nga xam ne ñu ngi ci commissariat ba daal di rek exploiter benn information wala boog renseignement boo xam ni commissaire Ousmane Diop moo ci jot, daal di koy exploiter nag, muy nag renseignement bu sensible bi benn réseau boo xam daal dañuy jaay waaye nag di opérer discrètement ci diggante Golf, Yëmbal ak cité yi ko wër. Benn tur rek mooy dellu si, muy ki nga xam ni moom mooy Ismaïla, ñu gën koo xam ci Is, di ab jeune homme boo xam ni xam nañ ko lool, ndax li nga xam ni moom mooy ci li muy yëngu, alkaati yi ñoom xam nañ ko, ndax umpale wuñu ki nga xam ne moom mooy profil boobee, nekk waaju discret waaye tamit bëri feem lool, du taqal loxoom ci dara, dafay organiser di distribuer waaye tamit di encaisser. Moom noonu rek la ko doxalee ngir wàccee nag réseau boobee nga xam ne dañ ko lal ci ay anam yu doy waar. Patience la laaj, ndax benn agent brigade de recherche moom la ñu chargé mu infiltrer entourage bi ngir mën a xam nag kan mooy cerveau réseau boobee. Moom waa ji bi mu ñëwee dafa ni rek moom consommateur occasionnel la, dafa rek bëgg am li nga xam ni moom la soxla, waaye nag day fay ci cash, day fay ci tàng-tàng bi, waaye nag lu laaj sax question yu bëri. Ci première approche yi, mbir yi dafa jàll ci yoon, waxtaan la ci seen biir ci ruq-ruqaat yi, ñu weccoonte ay numéro. Ensuite contact bi daal di dal, muy appartement bi nga xam ne nag situé na ci benn zone industrielle. Fa la ñu fekk Iman Traoré ak xaritam bi di Jéba, muy rek ñaari nit ñoo xam ne fees nañu lool ci réseaux sociaux yi. Iman di tiktokeuse boo xam ni ay milliers d'abonnés la am.
Di affiché wu ci internet benn dund boo xam ne bu glamour la, ñuy gis muy fecc di tëb di dal, waaye tamit sourire beeg yooyu. Waaye nag ci wetam ñu gis Dieynaba, ñu gën ko xam ci Jeeba, moom moo ko gën a discrète, waaye toujours moom tamit am na présence ci li nga xam ne moom mooy réseaux sociaux yi. Ci ginnaaw bi nga xam ne agent bi infiltré na leen, daal di dugg ci appartement bi, dafa gis ni rek fii am na loo xam ni am na fi loo xam ne daal jubul, ndax bi mu duggee rek am na lu koy xeeñ loo xam ne lu doy waar la. Waaye nag atmosphère bi mi ngi diis lool. Ci la gisee benn waajoo xam ne daal ma nga ca bërëb ba ni tekk tekkaaral, waaye mel ni nag kuy observé. Ci noonee la ñu waxtaan rek mu gaaw, muy waa ji nga xam ne moom la dajaloon ci ay quelques grammes yoo xam ne daal jaay na ko ci wàllum ñollu. Agent bi daal di ci liggéey liggéeyam bu am solo, muy rek rôle bi nga xam ne joué na ko. Ci noonee la wax rek ni ko si ginnaaw lii dama soxla commande bu gën a yaatu nii. Ci la ko nee rek dama am ay xarit yoo xam dañuy intéressé wu ci lii quoi, donc di wax ni rek mën naa fay toujours cash. Loolu nag moom mooy ndëgg sërëx gi nga xam ne alkaati bi lal na ko. Ci ay waxtu rek lañ ci teg, téléphone bi vibré, marchandise bi egsi na, livreur bi moom mi ngi ci yoon wi. Ci biir Ndakaaru Njaay, ci ruq ruqaat yi, oto bi di daw ba egsi. Ndekete am na ay yeneen oto bi yoo xam ni daal dañ leen a teg ci wet gi rek, banaliser leen, muy oto police yoo xam ne daal ña ca nekk doo leen ràññee ndax solu ñu tëni. Policiers yooyu ñi ngi xaar rek signal bi. Si noonee la is daal di fël, moom it ànd ak Pape Moussa, ñu présenté ko nag ni kii mooy livreur bi, di wax ni rek ñoom biñ koy bi ñuy ñëw dañoo yaakaaroon ni rek transaction bu gaaw lay doon, bu ordinaire, waaye nag di ab weccoo bu gaaw, xaalis la ñuy joxe, ñu joxe xeer yi nga xam ni moom la ñuy war a joxe, muy wàllum ñollu. Waaye nag bi mbir mi amee, biñ ko lancé rek, lépp dafa gaaw, ndax bunt yee ni tell ubbeeku, policiers yi tëb ci seen kaw, ñi nga xam ne ñoom ñooy suspect yi, ñu daal leen di maîtriser te comprendre ñu sax li nga xam ne moom moo xew. Ci seen poche ñu daal di koy fouiller, fekk fa ay xeer yoo xam ni dañ koy tere, muy ay ñollu, waaye nag ñu daal di koy emballé soigneusement ngir waroon koo distribuer. Ci biir appartement bi nga xam ni fa lañu fekk Ima ak Dieynaba, ñu daal di leen rek jàpp ñoom it, fekk fa leneen li nga xam ni moom mooy wàllum ñollu boobu. Waa ji nag nga xam ni moom la ñu fekkoon ca bërëb ba, moom tamit amul woon temps wu daw, ndax moom tamit dañ ko jàppale. Muy juróomi nit boo xam ne daal dañoo lëkkaloo ci benn réseau boo xam ne dañuy njort ni ñoom it dañooy jaay li nga xam ni moom mooy yenn ci ñoll yi nga xam ni wala sénébar yoo xam ne dañ koy tere. Di wax ni rek loolee di arrestation bi am na, waaye nag amul benn nit boo xam ne rek am nga ci ab loraange wala mu am yëngu-yëngu. Ci commissariat ba fa la ñu tàmbalee di rek def audition, foofee lañ ko tàmbalee, waaye nag version yi dafay rek wute. Ñenn ñi di wax consommation pour seen bopp, ñeneen ñi di minimiser seen rôle ci mbir mi. Waaye nag procureur Saliou Dicko di chef du parquet Pikine Guédiawaye, ñu daal di koy informé ci saa si, mu ordonné benn placement en garde à vue ci juróomi suspect yooyu nga xam ne jot nañ leen teg loxo. Enquêteurs yi nag li ñuy seet désormais mooy dañuy essayer comprendre ampleur réel réseau boobu, ndax dayoom nag weesuwul ci sax li nga yàq li ñu yaakaar. Di wax ni rek est-ce que fii benn point la boo xam ne dañ fiy jaay rek, wala ba xam sax dafa nekk benn cellule rek ci réseau bi nga xam ni moo gën a yaatu lii. Fan la ñoll boobay jógee? Waaye nag kan mooy financer li nga xam ni moom mooy approvisionnement yi? Loolee sax di ay questions yi nga xam ni ñoom alkaati ci la ñuy nekk di ko liggéey. Di mbir mi nga xam ne bu weesoo wàllum jaay ak jënd li nga xam ne la ñuy tere, yeneen élément mën nañoo rek dugg ci mbir moomee, di ab l'enquête boo xam ni bu yaatu la. Li gën a doy waar ci mbir mi moom mooy image bi nga xam ni moom moo am, muy contraste bi entre l'image bi nga xam ni moom mooy image publique bi ak réalité bi nga xam ni moom la ñu gis ci TikTok. Ñu gis ni lépp rek dafa leer, lépp dafa rafet, lumière, musique, te xel mu dal lañ ci àndal. Waaye nag ci ginnaaw filtre yi, ci ginnaaw like yi, beneen histoire ma nga fa, muy rek wàllum jaay ak jënd li nga xam dañ koy tere. Jeunes yi nga xam ni dañoo dugg ci spirale bi ñu naan spirale dangereuse, ci benn réseau boo xam ni ay bës a ngi nii, ñoom alkaati ya ña nga cay def ab l'enquête. Ci ay fan yu néew, li nga xam ni moom mooy dossier bi dinañu xam fu mu yam, ndax dañ leen di defeere ñoom suspect yi foofee ca parquet. Waaye nag dossier bi moom dafa mel ni day door di tàmbali.